Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV. Bu fekkee ne kan nga ci seen bi di Buzz M TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné, like vidéo yi, commentaire dina ci am solo. Jaa ngeen jëf ci xibaar. Ngagne Demba Touré, ñu gën ko ràññee lool nag ci patriote yi ànd ak kii di Ousmane Sonko, moom nag ma ngay xamle que ne nag kii di président Macky Sall dafa cuune dëgg dëgg dëgg, moo waral mu daal di dàq kii nga xam ne nag moo di Doudou Ndir mi nekkoon nag njiital CNRA. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu. Mbokk yi, beneen xibaar boo xam ne nag léegi la ñu dàpp muy que ne nag xeex ba nga xam ne ma ngay am fële sa Israël ak Palestine, ñuy wax que ne nag am na 15 morts yu am léegi. Ñuy wax que ne nag selon armée Israël nag, ambulance bi nga xam ne da doon transporter ay armée yoo xam ne daal ay membres yu Hamas lan moo tax ñu bombardé leen. Mu nekk loo xam ne doy na waar loolu. Ak beneen xibaar bi nga xam ne nag mu ngi amee woon fële sa Kaolack fan yi la weesu, ñu daal di fa daal di lakkoon benn néew boo xam ne dañuy wax que ne nag boroom ñaari tur yi la. Jàpp nañ ci sept personnes yoo xam ne daal placé nañ leen sous mandat de dépôt ak kenn koo xam ne daal sous contrôle judiciaire la. Ginnaaw ba nga xamee ne nag jëf na ne jëf ju ni mel, procureur bi nag daal di nag ne day leen topp si yoonu.